Trois séances laa daan def. Aussi aw ma récupération, su may xëy fajar dem entraînement, ngoon ma ñëwaat contact, commencé def ay salle musculation. Xaw ma lu bari. Léegi ma feebar. Mais comme boobu, macha Allah, amoon naa li ma daan yëg ndax commencé naa di am kàttan tuuti. Su ma demee entraînement, ku ma fa fekk danaan yii général mi moom.
Ñëw na.
Léegi mu feebar, ñu ne ma non, nañ xool nu ñu changé combat. Man leen noonu. Garaawul, mën naa bëre. Presque ma contact 3 jours après. La contact dem bëre ko. Moo ko bëree nag, ma ñàkk gis gaa yi ni ñu mel.
Ñii di jooy.
Ñii di jooy, waaye presque 2 jours sama gars yi boobu, moment boobu mu ngi tombé woon ak benn màggal. Damaa bëre. 5 jours après, xaw ma 4 jours lañ war a def màggal. Léegi gars yi nag, sama copains yi ma daan àndal yépp ne ñoom kenn màggaliwul.
Kenn du dem.
Kenn du dem màggal yi ndax comme dama daanu, duñ ma fi bàyyi may wéet, affaire yooyu. Léegi promoteur bi ne yow ak li nga mobiliser, yow duma la seetaan ngay toog lu yàgg di bëre. Ñu joxaat ma beneen combat wu 21 jours, xaw ma 22 jours.
Ci diggante bi.
Ci diggante boobu noonu. Après nag ma jël ko, ma ko jëlee nag, après Yàlla suturaal ma ci.
Nga gagné.
Waaw, ma gagné ko, waaw.
Nan nga doon dundee ak sa famille ci ni nga débuté comme nekk xale bëgg nekk mbër? Que yombul. Parce que du buñ nee mbër rek dañ naan violence bi fii. Nangam bandi la wala nangam nangam. Nan nga ko doon dundee ak sa famille? Am na ku la doon tere?
Waaw, am nañ kuñ doon tere ndax comme man, Yàlla dafa dogal dama teel a ñàkk sumay waajur. Dama teel a ñàkk suma yaay ak suma papa. Moment bi may bëre, commencé bëre mbapat, di font yooyu noonu rek, fi may commencé di bëre mbapat nommé, ci la suma waajur bu jigéen gaañu. Fekk lu jiitu loolu sama waajur bu góor gaañu na. Mais samay nijaay ñoo ma yar. Léegi début bi nag, comme suma grand bi ma doon àndal, moo ñu féete woon mag ñun ñëpp. Te aussi moo nekkoon responsable kër gi.
Moo tuddoon na?
Daawda. Léegi nag daaw moomu nag, paa bi ne dootuma leen bàyyi ngeen di dem bëre ji mbapat, ndax saa yu ñu demee mbapat, dégg nit ñi di ci xeex. Fekk amoon benn grand bu dëkkoon suñu koñ. Bu ñu demoon mbapat, ñu gaañ ko gaañ bu metti ba nit ñi naan ñàkk na ci baxanam, ñàkk ci baxanam, ñu ne ñu noonu dootoo bëre.
Dootoo bëreeti.
Commencé woon naa di am ay butéel ak ay affaires yu may takk, ñu jékki ci génnee bagage yëpp sànni.
Sànni ko.
Léegi ma ñëw ci sama grand bi ne ko ah, problème am na de. Paa bi nee na dootuñ bëre de. Mu ne ma waaye non non, ah, loolu du dara, problème bi la rek moo ko def pression. Mu tàq suñu kaw yëngal fa nekkuma gisati nga bëree. Waaw, ñi naan damay bàyyi, man xam li ma xam rek man it.
Boobu yow xam nga ne bëre mën nga ci am.
Mën naa ci am dara, te aussi amour bi ma am noonu, buñ ma ko doon teree, day metti, mais mënu ma koo bàyyi ndax bëgg naa ko mu nekk suma xol ba pare. Ma xëy au bon jour ñu ne ma da nga koy bàyyi. Loolu moom leneen la. Mais après, comme liñ naan am kilifa dafa baax. Sama grand boobu moo dem ne ko non, li ngay xalaat du ci am. Dëgg la, da ngay dem ba yow da ngay tiit. Moom tiit dañu doon tiital, ñu xëyoo bon jour ñu ne ñu diw gaañ nañ ko ci làmb wala def nañ ko nangam ci làmb.
Wax nga dëgg.
Ñeewantalu waajur boobu noonu moo taxoon mu ñuy tere. Mais après loolu bañ toogee waxtaan ak moom ne ko ñun ay responsable lañ. Suñu grand bi ne ko carrément ñun suñ demee ci làmb, amuñu benn violence bu ñuy créer. Souvent nag nga dem fekk fa violence. Mu ne ko man su may ànd ak booy yi, maay seen mag, xam nga ni man kilifa laa, du ma dem naan damay woo booy ci xeex. Man buñ naree xeex sax maa leen di tere ak affaire yooyu. Mais comme xale yi li lañ bëgg, nañ leen ci ànd ak moom ñu jàppale leen. 2 jours, 3 jours, paa bi woowaat ñu. Nañu waaw, dama ne woon kenn du fi bëreeti ndax nangam ak nangam, mais comme que seen amour la, bàyyi rek ma ñaanal leen ci, ndax nee nañ ma su ma leen ci ñaanalul sax baaxul ci yéen ak affaire yooyu. Mais Yàlla na leen ci Yàlla suturaal, Yàlla defal leen ci jàmm ak yooyu noonu. Ñu ne ko waa amul problème. Loolu lañ ci continuer nag quoi. Après bu ñu amee combat comme suñu waa gaale tàmmuñu biir weeg yooyu, bu coow li bëree après day doon pression ci ñoom ak nit ñeeg yooyu, waaw. Noonu laa ko dundee ba après xam nga ñuy adapté wu ci loolu quoi.
Général Malika, ñu déggoon que ne Pikine la débuté. Da nga fa ñëwoon pour sàkku si xam-xam, boo paree loger ji Malika bi nga dëkk, wala da nga fa ñëwoon pour lan? Fa parce que fa la làmb tolloon que Pikine. Làmb daanaka boo nee Pikine da nga naan ñoom ñooy làmb.
Waaw.
Looloo taxoon nga ñëw wala da nga ñëwoon pour am si benn expérience delluwaat sa gox?
Waaw, ñàkkul ni dama fa ñëwoon pour am benn expérience, ndax Wolof day faral di wax naan kuy wàlli yaan rek sa dëkk daa tëggul.
Dëgg la.
Waaw nag, fi ñu tolloon nag ci làmb, demoon nañ ba maanaam autorisation làmb comme suñu côté yi mënatul woon am.
Dëgg la.
Ndax xeex bi da daan bëri, cool yu bëri. Ma gis ni suñu gox làmb jaa ngi fay commencé dee te doole ci demee fa noonu. Léegi pourquoi pas ma dem ci écurie bu mag jéem a découvrir leneen par rapport ak li ma doon dund. Léegi loolu moo ma dugal Pikine. Léegi nag ba ma demee Pikine, ma amaat ci beneen mbégte, ndax mbégte bi ma ci am mooy dama faa ñëw fekk fa ay coach yu jàmbaare.
Ay coach yu am xadar, ay coach yoo xam ne boo wéetee da nga naan ñii dañoo bon.
Dañoo
Te or que ni ñoom bonuñu, boobu dañoo bëggoon ñu doon ay jàmbaar.
Dëgg la.
Léegi ci biir loolu nag ma dem ba adapté wu fa. Ñëw naa Pikine, fekk fa lépp yi làmb, fekk fa ay mbër yu bëri yu am doole, am façon qualité bu nekk. Man it may borom jom ñëw fa, xam nga. Du ma nangu sax entraînement nit daan ma ñaari yoon, soo ma daanee benn yoon, balaa maa am jàmm dinaa def lu tout ba fayu. Léegi ci biir nekk boobu nag, yow da ngay dem ba da nga ciy xamaale. Aussi di profité ci occasion bi di nuyu suñu coach Jules Balde. Ndax boo kooku def na ci man lu bëree bëree bëri.
Waaw, toujours damay dégg nga koy wax.
Waaw, ndax man doon naan, da doon wax naan man doo sama mbër, sama fils nga, man maa la bëggal suma bopp. Li taxoon nag mu bëggal ma boppam mooy liñ daan jëflante, ndax nit boo jurul nga dem ba mu bokk ci yow, doon sa élève, nga koy jàngal, nga dem ba am ci moom benn amour rek, am na loo yëg ci moom. Ndax daa gisoon ni tey jii buñ doon entraînement, buñ nee nañ def lii, maa ciy jiitu.
Dëgg la.
Buñ nee nañ bàyyi lii, man maa ciy jiitu. Bu dee tamit ci noppi, xam toog dekk ci li la war, man maa ciy jiitu. Ndax nekk naa ci écurie ba, des fois coow am, détail am, musuñu maa dégg.
Kenn du la ci dégg.
Ma wax. Aussi nekk naa ci écurie ba, combat yi mag war a am, ñuy réunion naan ñii ñoo war a dem wala ñii, musuñu maa dégg ma wax.
Dëgg la.
Te loolu ba nii may wax ak yow, mbégte laa ci am. Ndax tey benn nit musul mënul yëkkati loxoom tey ñëw ne Zé kat bañ nekkee écurie Falaye Baldé def na fi lu ñaaw wala wax na fi lu ñaaw wala fekk na benn coach wala dirigeant wala benn grand bu bokkoon ci écurie bi mu vexé ko. Musul am. Ndax lan? Damaa tënku woon ci yar, aussi tamit tënku ci ni man dëkkuma fii, mais dama fee ñëw pour ut si Fi ma ñëw pour ut si xam-xam, dinaa fi gis lu ma neex, dinaa fi gis lu ma naqari, dinaa fi gis ku ma tooñ, dinaa fi gis koo xamante ne dina yem ak man jikko.
xam-xam.
Léegi nag li ma fi may jàmm mooy saa yu ma ñëwee damay boole lu ma neex ak lu ma naqari, muñ toog gérer. Ci biir gérer boobu dem na ci ñu bëri dañoo dem ba bëgg ma ci loolu noonu. Aussi ñu bëri dañoo dem ba teel ma seen bopp ci loolu. Ku ci mel ni Jules Baldé mi ma doon wax, looloo ko dal ci man.
Dëgg la.
Dafa dem ba xam ne man mi borom jom laa, fonk naa li may def, bëriwuma ay wax, jëf laa gën a mën ko wax. Mu dem ba adapté wu ma, dem ba teel ma boppam. Vraiment mu doon loo xamante ne ba nii su ma ko xalaatee dama ciy am mbégte. Ndax li tax ma ciy am mbégte, dama ci am fierté, ndax li tax mooy boobu mu ngi woon ci digg dooleem, jeexalagul comme noonu, da daan simeeku tax ngembam di contact ak ñun. Début bi mënu ma ko woon daan.
Mënoo ko woon daan.
Ba may soog a dem écurie Fallaye, Jules Balde suñu père, maa ngi koy nuyoo passage, mënu ma ko woon daan. Ndax boobu am na kàttan, macha Allah. Mën na xeex. Xaa bëri bi nekk ci moom leneen la. Musuma gis mbër mu mel ni moom ci mbot. Te du njool. Des fois day jékki-jékki xataraay kaay leen. Dañuy bëri, da nga koy daw songu, mu ko defal la contre kale. Ne la lii boo ko waree def nii ngay def.
Nii ngay def.
Wala des fois nga yëg ko fenn, vraiment. Dem na ba sax day takk gaa, des fois nañu nañ xeex.
Ngeen box.
Ma ne ko mënuma loolu ndax sama loxo mën na laa juum dal. Ba benn jour boo xamante ne du ma ko fàtte noonu, ci biir xeex rek laa ko la ko sama loxo dal. Gémmiñ gi toj suri ma tuur xewal, mu daw songu ma, eh jugal saaga ma. Lii du dara, lii moo lay def mbër. Man sa père la, mais c'est normal ñu entraîné ndoo. Nga sànni coup, yow it ma dóor la coup, nga xam boo jëlee coup nan nga koy résister.
Mooy yoon.
Moo tax ba nii dama koy wax, daf maa dimbali ci benn côté. Amaana su ma bàyyee woon ak sama sogo mën naa bañ a xam lu bëri.
Dëgg la.
Man des fois gars yi dañ ma koy classe naan G da nga war a jàngi xeex, da nga war a def nangam. Man leen maa ngi jàngi xeex sax, mais dama Yàlla damaa dimbali, damaa teel a ñeme xeex.
Waaw, mais ñu bëri dañoo remarqué que ne gaucher nga. Et que sa adversaire yu bëri, ci gauche boobu dañ la ciy bëgg a piège. Est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel?
Bu baax.
Sa gauche rek moom mooy dal, mais droite bi bu ñëwee moom mën nga dugg fu la neex.
Waaw, loolu gars yi dañ ciy wax, mais nag maa ngi liggéey naa ci bu baax, mais nit bu nekk day am fort. Xam nga man dañ naan man gauche la, am na fi mbër yoo xam ne tamit droite lañ de. Te bëri nañ fi, mais li am solo moom mooy man même su ma mënul xeex sax am naa jomu xeex. Aussi ragaluma xeex, ragaluma ku ma dóor ku.
Dëgg la.
Mais man bàyyiwuma xel li ma nit di dóor, man li may dóor laay lijjanti. Te xam naa ne li ma war a dóor saa bu dalee rek, résultat mën naa am. Te loolu ki ma ci dimbali, Jules Baldé bokk na ci. Ndax moo ñu daan tëj di ñu xeexloo ba suñu kanam yi di toj. Soo waxee mën na la lii du dara, làmb jaa ko gën a metti. Kon loolu topp na ma ba tey quoi, ma ko ci nuyu au passage bu baax, di ko sant ci loolu. Ndax tant que demoo ba passé doo xam seen jaar-jaar ak lan la la bëggaloon quoi. Ok.
Général Malika, nga nekk ci benn gox bu tudd Malika. Am na fa ay borom doole. Am na ñu néew doole. Lan ngay xaar ci ñoom ak lan nga xam ne sa carrière boo ci demee ba ci kanam di ngeen leen ko jàppale? Ban négligence moo am Malika?
Waaw, négligence moom bëri na Malika, Mais aussi tamit sama rêve ci Malika bëri na. Ndax suma première rêve bokkoon na ci ñëpp xam fan mooy Malika.
C'est
Ndax ñi dëkkee côté ville wala ñi dëkkee yenn secteurs yi sax dañ daan toog di laajte fuy Malika, wala nga dajeeg nit ne ko Malika, mu ne la fuy foofu. Mais alhamdulilah, maa ngi ciy sant Yàlla, ndax même bu dul dara manqué naa ci suma empreinte. Bëri na ñoo xam ne xam nañ Malika ndax suma jëmm ji.
Ndax sa jëmm.
Kon loolu sant naa ci Yàlla. Beneen bi ci des mooy ñun ci banlieue bi fi ñu dëkkee, macha Allah, dafa bëri ay néew du doole. Jële ko ci ñun ak suñuy dëkkandoo. Te Yàlla dañoo dimbali ñu mën a partager. Te nag banlieue rek ngay fekk benn nit bu yor 1000, gis moroomam bu soxla 400 wala 300, nga ñëw xaaj ko, partager ak moom.
Jox ko.
Wala boo ko mënul partager sax, nga jox ko ko xañ sa bopp. Ndax da ngay gis ni kii kat, donte suma dëkkandoo la wala suma nawle la, mais am na soxla, bàyyil ma jox ko ko man, après ma lijjanti suma bopp.
Dëgg la.
Loolu banlieue la ëppee, ndax souvent damay dégg nit ñi di ko wax naan ville, bopp sa bopp la ñuy dund, kii day nekk appartement am, kii nekk appartement am.
Dëgg la.
Mais banlieue mën nga faa nekk doo joxe dépense, te añ bu jotee da ngay añ.
Da ngay añ.
Banlieue mën nga faa nekk jënd sa saaku ceeb, nga xool ba une heure jot, nga xool sa dëkkandoo, yërndu ko, xam ni taalul, nga gàddu su mbuus sol ci ceeb, dem yóbbul ko, ne ko taalal, am lii nga yokk ci dépense.
Dëgg la.
Te loolu ci lañ ñu juddu, ci la ñu xàmmee, ci lañ ñu yar, ñu xam ko. Ndax sama yaay mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Tey mën naa seede ci lu bari lu mu daan partager ay nit ci lu mel noonu. Donte su may famille ay néew du doole lañ, ci situation lañ duñ juddu. Mais dama daan gis bu jëndaan saaku ceeb da koy ber. Jamono jooju ay pot tamaate moo am.
Pot tamaate.
Des fois mu génn dem ñëw, xam ni diw mi situation am, jël saaku ceebam, tibb ci ceeb bi, bàyyi ba suuf xaw a seet, wala mu bàyyi ba benn heure bi, woo kenn jox ko ci sutura. Te loolu moo ñu topp ba tey. Ndax tey bu ma sañoon, dinaa créer ay emploi biir Malika.
Biir Malika.
Mais bi ci jiitu tamit, maa ngi bàyyi xel ci côté hôpitaux yi, ndax tey su ma sañoon, sama gox ku fa feebar da ngay faju.
Dangay faju.
Tey su ma sañoon, sama gox ku fa am benn situation bi, dañ ciy taxaw mu décanté wu. Te des fois da nga koy gis, da ngay gis ñoo xam dañuy am yenn situation yi.
Am na ay cas yoo xam ne da nga koy fekkee.
te pour mu décanté wu Problème la. Am na cas yoo xam da nga koy fekkee, des fois nit ñëw ba ci yow, xamal la ni carrément tey këram boo ci jàppul du taal.
Du tàkk.